Fall, yow foo toll? Yaa ngi seere wala seere woo?
Ay seere, mais dafa ruqe de. Alma 17 ak 17 plat bi.
Dafa lu gaaw, oto bi dafa war a dem, borom da koy jël si.
Ndar.
Juma dara ni.
13 plats laa soxla.
Fall, yow daa mel ni liggéeyoo de. Déet, lu xew? Da li nga def daa pare. Lu xew?
Lii dafa ruqe ba pare dafa tàng.
Lan moo ruqe?
Non, dafa ruqe fi mu nekk et puis oto bi dafa tàng jër fi mu toll. Def naa ci 17 appuis bi dem, def naa ci 17 plat bi.
Yow xanaa boulon bi xamoo clé bi, clé bi doon ma clé moo koy jàpp.
Clé bi jàpp na, mais boulon bi moo ruqe. Xoolal sama loxo bi ni mu tàngee, mi ngi may lakk, tàng jër nii. Am na loo xam maa ngi xiif ba pare, koor gi nii dugal ma ci roon oto yi bi. May nekk.
Fall, yow da ngay jàngi métier wala da ngay sañse?
May jàng métier, waaye lii man lii miinu gu ma ko, dafa tàng.
Ana booy yi? Kaay leen, kaay leen ajal ma kii lay bas, kaay leen ajal ma kii. Ana booy yi?
Déedéet, man yooyu bu ci dara am man.
Fall, kon di nga dugg seere ko de.
Def naa ci li ma ci mën nag.
Déet Fall, duggal ci biir.
Waaye.
Ah Fall, Fall, duggal ci biir. Fall, duggal, duggal, am fii kele yaa ngi nii, am duggal, am bisimilah, liggéeyal acca. Lan moo la fi indi? Liggéey wala sañse? Liggéeyal acca.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fii di tooroo du oto moom.
Waaw, yegg si nga.
Mooy yow mi ngi nii di. Laay ah.
Waaw.
Kon yow seeni fi leen di oto bi.
Waaw, fii la ko.
Laajte naa ba sonn.
Salaamaaleykum.
Nee na waaw. Ah, kon yow fii la Dani nekk.
Dani mi ngi fi.
Mbaa mi ngi góorgóorlu. Dani mi ngi fi.
Fall.
Nekkul foofu.
Mi ngi fi Dani. Waaw. Kaay wuy sa yaay.
Fall. Xool ko. Muy bande bande ba la xamul dara. Maa lay soob, xamul dara.
Bëri na.
Xoolal muy soob, xoolal muy soob. Saay boo mën a soob de.
Ah, kon yaa doon defar oto bee. Waaw. Aywa, alhamdulilahi rabbil alamin.
Fall neen day dugg ci suuf oto yi quoi.
Ah, luy tee.
Non, kii moo mën a soob, dara la xamul. Xool ko.
Yow guy ma. Ah, macha Eh, déglu rek.
Soob la mën. Moo yow xamul dara.
Waaye lii lan la, Dani?
Lii. Lii alternateur la.
Alternateur.
Oui.
Ah, macha Allah, alhamdulilah. Ah, du alternateur.
Lii alternateur.
Damaa jum, radiateur.
Lii radiateur la.
Waay yow.
Lii du waxuma la woon lii mooy kilaas.
Ah waaw.
Xamul dara.
Munoo def sa xel mi liggéey, sa xel mi doo ko.
Dama ko tipsé.
Kii dafa am ci yow yaakaar nga liggéey, nga xam li ngay def la yow chaque jour ñu wax la. Li ñu lay wax chaque jour lañ lay wax.
Waa lii lan la?
Dama ko tipsé.
Dani, lii lan la kon?
Kii la. Kii mooy démarreur bi, moo yor démarreur.
Démarreur. Yow lu la dal? Yow li boo ko xoolee sax wala xam lan la. Mais kii moo koo rek. Xam naa xanaa ki yor oto bi restaurant la yor.
Ci la.
Mooy yii la ñuy teg pour di omelette. Kii boo bëggee nen bu gaaw.
Waaye yow maa boo bëggee wan rek laa wax. Cim.
Yow tane woo kii.
Dem wax fa koor gi rawatina.
Kii juin Chaque jour ma wax la ko.
Oui, dama ko tipsé quoi.
Ah, nga naan ay lii wala la.
Ndoma ko yow mbaa mi ngi woor ci koor gi.
Dafa déclaré koor foofu.
Dani waaw, bu wàccee day ndog.
Dama koy jox añ fii chaque jour.
Añ.
Astaghfirullah.
Mi ngi nii caag rek soow bi moom du ko da koy jeexal moo ko mi ngi nii.
Mouton.
Non, damaa juum woon ci ndaar yi, dama doon tax jàpp fa juubu. Parfois damay juubu.
Kon kii day déclaré koor.
Chaque jour bu ndogu jotee bëgg ñoo rey li muy ndogo kilo mburu.
Chaque jour day añ. Mi ngi nii, jigéen ñi sax dañuy war, mais chaque jour day añ.
Boo amoon jëg jom dëgg roy ci man. Yow woor waxuma la benn, mais mën ngaa woor 4 weer.
Wax na dëgg kañ. Gis nga boo doon woor, xoolal ñu wax, gis nga day rees, day dañ.
Eh, foo jëma sama
Xoolal lii nii, xoolal, gis nga yii, xoolal.
Ñaar.
Fan nii.
Mooy yow.
Yëpp da koy dindi.
Mooy sa bàjjen mi lu ko dal.
Da ngaa def si moom yaakaar.
Ah, su ma la ko joxee kañ en tant que toro de mécanique du ma ci def sama yaakaar.
Waaw, mais kii jigéen ñi sax ñoo ko tane.
Ah, kon loolu sa faute la de. Ndaxte wax dëgg Yàlla.
Kii dafa ñàkk jom, dara la xamul.
Kii day xëy naan la yaa ko yónni.
Kan, man mii?
Moo mi ngi nii.
Mouton.
Yaa ko yónni, foo ko fekk mi ngi téléphoné, mi ngi
Waxoon naa la ko yow, waxoon naa la, nee naa la ba ma dugaloon fii ma liggéey kon yëpp du fi am.
Yii ah.
Bàyyi ma ma xëy si fii nga ne moom moo fi xëy si.
Àdduna yow kay.
Lu tax?
Yow attanuma la eh.
Waaye xalaatuma ko, waaye yow eh yow kay xanaa restaurant.
Yow man attanuma la.
Lu tax attanoo ma?
Da ngaa diis.
Waaye yow gis nga laay, jub dafa am solo. Gis nga boo nekkee mécanicien bu jub, ku jël otoom ci yow la koy indi, ndaxte bu indi otoom dina am garantie, dina leer ni kenn du sàcc bagage yi, kenn du sàcc sa moteur. Doo mën a jëndloo moteur nga dem jëndal ma xaaju moteur mbaa nga changé sama pièce, te di nga jub. Xam nga jub dafa am solo ci nit. Waaw, moo tax man bi ma séenee demal ci laay, vraiment hésité wu ma. Ma lay sant bu baax vraiment, en tout cas daal kontaan naa.
Kii kay nga war, kii la war a dàq jël ma, kii dafa ñàkk jom.
Yéen a ngi doon xaar, ñoo ngi nii. Ana ñoo fi.
Aji gumba ko wuyaay moo ji wuy sama nag doxal ak moom.
Gannaaw laay mu ne nga àgg 13 plat chrono bi.
Mënu ma sax su ma la abalee samay kele ngeen koy réeral.
Dañ cee mës a réeral sa kale.
Yow Chaque jour nga réer sama su ma xam nga may jox yow ngaa yabaate.
Boy, yaa may yaa may xoj nga ama lan.
Su ma xam ngay jéem a Di boobu la ma la abal kele ngeen yabaate yabaate.
Kenn réer fi sa kale waay.
Yow réeral kele yabaate. Ablaye, bàyyi ko, Ablaye, bàyyi ko, Kii mooy yabaate.
waay.
Taxawal.
Yow ni nga ñuule ni la sa xol bi ñuule nga soxor boy.
Taxawal.
Man ngay njëkk a poñe. Yow bu ñu wàccee jaar àll ñaay bi yow. Ma defaral la yow.
Mu jàpp la.
Noppi yow, problème bi lan la?
Kii chaque jour day ñëw di ab fii kele di ko réeral.
Waaw, mais yéen a ngi bokk benn garage, nekk benn, yéen war ngeen a mën a dimbalante di abalante. Yéen ñëpp du mën ngeen di liggéeyal. Yow boo yoree kale mun nga joxe kii, bu yor kale joxe ko. Noppil waay yow, kii xam nga bu ngeen demee ci àll bi mu duma la nga xam chaque jour ñu noqu la.
Damaa bëgg a
Noppil. Ah, wala tubaab bu dof. Yow kale dafa tax nga nekk fi di kii. Kale mooy lan? Bu kii soxlaa doo ko abal, bu kii soxlaa kii abal kii, ngeen liggéey ñëpp benn.
Chaque jour mu réeral kele yi.
Waaw, mais kale mooy lan?
Su joxee fi mu yabaate yabaal bu xonk bi.
Eh! Waxuma loolu, tel sa làmmiñ. Bu soxlaa nga abal ko. Kii apprenti la, day jàng métier, kii yéen a ko mën a dimbali. Kii daa jógee ba fële ñëw ba fii pour ut xam-xam, ngeen war ko dimbali. Bu leen ko gis ni mu mel moo tax ngeen ko koo xeeb. Ah, lan lay nit nekkee di histoire chaque jour? Ñëwal fii.
Ñoo ngi nii.
Aji Kumba Càkko wuyaay moo ji wuy sama nag doxal ak moom.
Jàmbaar, naka la? Yaa ngi am jàmm ba? Naka taw fii? Waaw, dama xaw a yàkkamti nag. Waaw, dama bëggoon 2 tonnes ciment ak 100 kilos fer ak ñaari siwo peinture quoi, parce que maçon yi ñu ngi may xaar nii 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 nii.
Ah ok, waaw. Waaw, loolu 205 000 la.
205 000. Waaw, léegi da nga may jox sa numéro comme ça ma defal la transfert quoi. Am nga Waaw, léegi da nga may jox numéro bi ma defal la transfert quoi.
Wave? Waaw, am naa Wave, waaw. Ah ok, waaw, jëlal, waaw.
Bañal.
Ah.
Bañal. Laay lay la yéen.
Ah mais yow la mooy sa problème yow?
Pour lan? Xanaa yow amoo option marchand?
Waaye ban mère, xoolal, wuy ma mère, wuy ma, sa yoon néew ci kii. Am naa droit jënd, mu wax ma temps la, ma laaj ko numéro, defal ko transfert.
Looloo fi jóge. Yéen commerçant yi, dafa am option marchand pour commerçant yi. Yow du am nga Wave, am na option marchand ci biir. Xoolal, lépp loo jaay nit ak lu mu bëri mu war a fay Wave, na option marchand bi lay dugg. Bu ko defee dil ci lay fay, moo gën a wóor, moo gën a assuré. Ba pare nag, boo ciy jënd dafa am neexal yoo xam ne Wave ci boppam da la koy neexal.
Mère.
Saa yu yow nit ki jëndee dara, am na loolu Wave de loo xam ne da la koy neexal ci option marchand bi.
Mère, mère, yaa ngi may tooñ.
Tooñu ma la, da ngeen a sàcc.
Mère, da ngaa woor.
Truand.
Mère, da ngaa woor, del wax lu la wóor.
Moo tax ma
Da ngaa woor, sa koor gi de ci wax lu la wóor.
Bi de mooy na.
Yow lan, yow ana man, ana yow lan ma tiran, lan ma laa tiran? Yéen nii rek ngeen def yéen mère.
Mooy la nga de.
Waaw, dimbali ma nga.
Mooy la nga de, sàcc bee truand bi wuub sàcceey. Bu ma la jotee jam la nga xam ne sàcc bee truand bi nga doon.
Non déet, garaaw.
Waay yow.
Garaaw mère, bàyyi ko.
Yow kii xawoon na laa rek. Yow ñaata la commandé woon ci yow?
Ki kay daa dafa ma naroon rey, 205 000 la ma naroon rey.
Mansour, da ngay muus nag. Képp ku jëndati di la fay ci Wave, na la fay ci option marchand bi. Yaa ngi dégg? Bu nangooti kenn naa la dalay transfert xaaj di dem di ko jël. Te gis nga option marchand bi dafa bëri ay njariñ, ndax fi ñu toll nii am na ci ay neexal yu duut yoo xam ne yi Wave dañ koy def ci weeru koor gii. Maa la wax lii, di la neexal. Léeg-léeg nga déposé par exemple xaalis bu takku, jékki-jékki rek ñu envoyé la sa compte, daal ne lii Wave la ko may. Moo tax bëgguñu genre sàcc yi mel ni nii ñëw naan la nii ñu naan Wave wóoru, te Wave ci transfert d'argent yi gën a wóor fii ci Sénégal, mën naa ne Wave fi gën a wóor. Ku la kuy jënd ci Wave rek na ko code marchand, bu ko defee mu fayee ci code marchand bi, du noonu?
Dëgg la waay.
Dégg Waa kañ, jërëjëf.
Jërëjëf waay mère. Kontaan naa.
Waa kañ, jërëjëf waay.
Jërëjëf waay. Waaw, yóbbaale, jërëjëf. Jërëjëf waay. Hii, kii de naroon na maa def lu ñaaw. Plus de 205 000 la naroon yóbbu. Jërëjëf waay mère, kontaan naa de.
Aji Kumba Càkko